Kër Yaay Joor Ameublement mooy la solution. Yéen ñi doon jooy ay meubles yu baax te raar, Kër Yaay Joor Ameublement andil na leen ko fii ci Sénégal. Mi ngi nekk Guédiawaye, en face Caisse de sécurité sociale ba. Lépp luy salon yu musul am fenn am na foofu. Chambre à coucher de dernière génération am na ci Kër Yaay Joor Ameublement. Waaye suñu table à manger nag moom leneen la. Matériel de bureau boo mën a soxla rek am na Kër Yaay Joor Ameublement. Kër Yaay Joor Ameublement dafay jaay ay vase, façon moquette boo bëgg rek am na Kër Yaay Joor Ameublement. Ay pot de fleurs, lépp loo gis ci Kër Yaay Joor Ameublement, Sénégal fii la ñu ko defaree. Kër Yaay Joor Ameublement mi ngi nekk Guédiawaye, en face Caisse de sécurité sociale ba. Mën ngeen ñëw woo ci 77 274 49 14 wala 76 514 62 62. Suñu page Facebook ak TikTok, Kër Yaay Joor Ameublement, satisfaction totale ngay am foofu.
30 yàggatul, incha Allahu rabbi. Li mu yaakaar dina ko nax. Day sumeeku, ma sumeeku, ñu taxaw ci géew bi. Bu arbitre sifflé, man du ma xaar. Combat boo xamante ni combat bu am importance, fu mu combat bi di yóbbu man laay gis.
Non, liggéey na nag, mais amul doole. Lac Rose lu mu duy nag xeeb. Maa liggéey, damaa liggéey bari wax na boo si ma ko mu feeñ mooy dëgg. Jour si maay gën a jekk, maay gën a rafet, maay bëri. Li ma koy laaj mooy bu mu fi abandonné rek kon contre Moussa Ndoye.
Père Modou Bey, maa ngi lay bëgg di la ziar.
Maa ngi lay fay, Mouhamadou Lamine Seck, borom Lutte TV, lutte internationale, lutte boo xam ne daanaka booy seet bu làmb avancé am ngeen ci cër bu mag. Waaw, waxuma sax ñi la say, waxuma sax say kilifa, waaye yow am nga ci rôle bu am solo boo ci def. Yal na Yàlla barkeel te Yàlla yóbbu leen fi ngeen bëgg, yéen ko xam Yàlla yóbbu leen fi ci barke weeru koor.
Père Modou Bey, nga nekk ak say doom, say jarbaat, bokk ak ñoom kuréel muy kuréelu làmb, âge yi du benn, naka nga mën a composé ak ñoom?
Waaw, xam nga ñoom dañ may fekk ma nekk amateur bu mag. Wax naa la ko, 73 bi léegi maa ngi seetaan làmb. Fi ma fekk ma toog si kaw tribune Iba Mar lañ ma fekk ma toog, ñoom ñëpp, ñoom ñii ñëpp gis ma may toog foofu rek, ñu ñëw bokk ak man, ma gis leen ñuy yaru, bëgg làmb, ñu set yiw te duñu yàq làmb, duñu toj làmb, duñu dajji chaise, dañuy seq teraanga di féq lu baax kaw te ku nekk am nga mbër. Ñu fekk ma place bi may toog depuis 73 ba léegi ci Iba Mar, ma ànd ak ñoom rek, ñuy xale yu yaru rek. Gis nga résultat baa ngi ni tey, ñu jox ma cër nag, jël lépp jox ma. Ku si jàpp dara su ma la teree nga bàyyi, ku ci bëgg wax lu ñaaw, soo ma gëstoo ruus ma, doo jalgati. Ba loolu moo indi lii tey, moo indi sama relation ak ñoom, mu nekk diggante doom ak baay. Ba pare ñu sosoo ko ci làmb. Xam nga lii moo gën làmb, donte làmb moo créé, mais lii moo gën làmb, ndax lii la jublu woon rek, ñu bokk ndey socialement di jàppalante. Góorandoo ngi ne amul heure bu ma yeewul. 4 heures du matin yee na ma ko yóbbu social, 2 heures du matin yee na ma ko yóbbu social. War nañu raison yi yëpp, ku ci xewle ci région yi dina ma yee fajar, ma ñëw ànd ak moom dem. Te loolu lépp pour ñu gën a xam ne ñoo bokk ndey, ñu doxal lamb rek, doxal Sénégal, doxal jeunesse bi, parce que Sénégal jàmm lañ soxla. Loolu moom boole ñoom ci lamb ji, voilà.
Wax nga ko sax, nga ne 73 ba léegi yaa ngi toog Iba Mar. Iba Mar 73 ak Iba Mar 2023, lan mooy différence? Lan mooy différence su làmbu Iba Mar 2013, 73 ak Iba Mar 2023?
Waaw Lamine, Iba Mar 73, 75, 76, Demba Diop 76, 77, Assane Diouf 76, 77, 78 ak 2023 bokkul, parce que génération yi bokkuñu. Mais lamb lamb rek lay toujours lamb lay nekk, mais jikko yi ñoo bokkul. Ndax lamb ji gis nga li ci xew, am na naxante, am na ay waronte, am na defante yu ñaaw. Da ngay ñëw pour liggéey sax, ñu xam ne liggéeykat nga, bëgg nga lamb, mais duñu la bàyyi nga liggéey. Am na iñaanante, am na soxorante. Bu différence moom mooy jikko yi rek.
Mais ci bàkk, ci bàkk ak bàkku, ci bëre, ci cosaan laa bëgg nga différencier.
Non, amoo bokkul, parce que bu njëkk xool maam góor gi, xoolal njugotin, xool maam góor gi Njaay, mais génération ñooñu amoo du xale yi mënuñu loolu, mënuñu loolu. Gisoo làmb ji, ana champion yi fi nekk ñu tuddee ay roi des arènes, da ngeen dégg ñuy bàkku. Modou Lo tey bu demoon tey kan bu demoon tey bàyyi làmb, kan foo jëlee bàkkoom?
Balla Gaye bu demoon tey, foo jëlee bàkkoom? Eumeu Sène bu demoon tey, foo jëlee bàkkoom? Ama Baldé bu demoon tey, foo jëlee bàkkoom? Kon ñooñu ak ñi bokkuñu. Ñee dañoo def, dañoo amoon làmb di ko def amour, bëgg ko muy culture, ñu xam ko, di ko gëstu, di def ay bàkk, nekk champion dafay bàkku, champion dafay am trace, champion dafay am cachet indélébile boo xam dafa fi bàyyi bu ëllëgee génération bii ñëw ci ginnaawam mën koo jëriñoo. Mais amul. Ana Ibou Senghor pël bi nga tudd, dem na, da doon bàkku, dem na. Ana père Boy Bambara bu musaan bàkku soxol de seet. Ana le prince des arènes Pape Kane, dem na. Te ñooñu ba léegi seen i cachet ñu ngi fi, seen i bàkk ñu ngi fi. Tey ñi génération bi, muy Gora Sock, muy Fils de Balla, muy doomu Dangu, muy Modou Lo, muy Eumeu Sène, muy Ama Baldé, muy Boy Niang, tey bu ñu demoon, kan fooy jël seen bàkk? Kenn mënu ci bàkku sax, parce que amuñu répertoire, amuñu répertoire wu bàkk, parce que gëstu wuñ ko. Ñoom li ñuy gëstu comme millions yi, lamb million la. Bon, millions yi moo yóbbu daanaka, booy seet millions yi moo indi, moo réer culture bi sax.
Boy Niang bu ko bàkk ñoroon moom, xam naa dina ko war a mën.
Waaw, daf ko gëstuwul. Ah.
Su ko defoon, yaakaaroon dina ko mën.
Parce que Boy Niang dafa nekk ci diggante Dégol di baayam ak nijaayam, yàlla na ko Yàlla yërëm, muy Boy Niang tay singa. Kon Boy Niang war na mën a bàkk, war na mën a bàyyi ko ëllëg bu demee ñu xam ne kii moo fi bàyyi lii. Mais gisoo ko ci benn génération bi, gisuma ci kenn ku mën a bàkk.
Ama Baldé lu mu war a def moom?
Dafa war a bàkk. Ana ngénte cere ndawal, ana Père Falaye saf xorom, bëri bayre, mën a bàkku. Ana mu tey? Dem na, mais kenn du Falaye.
Kon Falaye yow seetaan ngay combat?
Non, benn Falaye même bi seetaan na ma combat am, mais bi muy bëre maa ngi toog déglu, maa ngi déglu.
Ah, boobu dafa fekk commencé koo dem stade.
Maa ngi déglu.
Kon miinoo bëre Falaye.
Non, gis naa ko, non, gis naa Falaye nii rek si ay mbapat, parce que voilà, gis naa ko nii si ay mbapat, gis naa ko nii si Falaye daal, maanaam ba bi muy bëre maa ngi déglu rajo.
Falaye ak Ama Baldé, ku dàq bëre?
Falaye, Ama Baldé, non, Falaye ak Ama bokkuñu bëre, bokkuñu. Falaye da doon riñaan di ñëw. Falaye, Ama mu ngi jël si baayam fit wi la jël si baayam, fit ak ñeme mbër. Ama mi ngi jël si baayam fit ak ñeme mbër ak songu ak songu. Mais Ama, Falaye moo gënoon gaaw, moo gënoon gaaw Ama doom ji.
Kan moo gën a technique?
Ama moo gën a technique, waaw, moo gën a technique, parce que jamono yi, xam nga jamono yi léegi bëri technique la. Coach yi bari nañu, entraîneur yi bari nañu, boxe, karaté, lépp. Xam nga bu njëkk coach yi amul, bu njëkk ak léegi bokkul.
Ama soo amoon loo koy conseillé tey, lan lay doon?
Ama, lu ma conseillé Lamine, mais xam nga Ama dafa am, xam nga Ama lu tax du neex a conseillé carrément, Ama dafa am ñu ko wër, dafa nekk ci biir famille am. Waaw, dafa nekk ci biir famille am. Ama kuy naqari conseillé la, parce que li ko wër moo tax dafa nekk ci biir famille am, ba pare di leen jàppale, ba pare boole ci wax, ba pare am na secret biir, am na bàmmeelu biir. Ama mënoo xam lan la, muy Jules Balde, muy ñu ko wër ñëpp ba si biir famille am. Boo nee Ama, boo jëlee ay magam yu jigéen, ay rakkam yu jigéen, dañ neen Ama mu ngi suñu biir, suñu biir la nekk. Diñu Déedéet, du déborder, musul déborder.
Ama musul déborder daal.
Ama moo tax du neex a conseillé, parce que dafa nekk ci biir famille am di leen jàppale, lu mu am bokk ak ñoom. Ama sax bu fekkee da nga ñu ñaan ko portable sax, amu njëgu portable, day dindi, day rocc, day génne portable, rocc puce bi, may la portable.
Loolu moom yàgg naa ko dégg moom. Wax bi nga wax moom yàgg naa ko dégg.
Voilà, loolu jikkoom la. Kon Ama amul lu ñu ko reproché, xale bu baax la, xale bu jàppale ay jabo ay bokkam la, dañ ko ñaanal rek.
Mais ci carrière bi quoi, carrière.
Mais carrière mooy lan? Carrière mooy, Lamine, yow ndaw nga, Yàlla may la wërsëg sa biir bokk nga bokk ak ñoom. Looy doyee carrière? Am nga sag, say mbokk ngi lay ñaanal, sa mbokk bu jaaxle gi ñu nga dimbali ko.
Par rapport ak combat yi ni mu jaxasoo digganteem ak Gris Bordeaux, digganteem ak Modou Lo, et cetera.
Non, lamb mooy lamb moo bindoo noonu léegi. Lamb moo toll foofu. Lamb dëgg dafa amul, dëgg dafa amul si lamb ji. Bu ñu teg, waaw, dëgg dafa amul si lamb.
Su dëgg amoon nañu.
Ah.
Su dëgg amoon.
Ku ci yoon, loo wax ak nit ki na nga ko sàmm sa ngor, loo diggaale ak nit ki na nga ko sàmm sa ngor. Bu la alal jaral nga wedd, nga sànni sa ngor. Lamb ji nag dafa xaw a manqué dëgg nag. Waaw, te amul dëgg de, tegul ci yoon de. Xool, yaa ma gën a xam li may wax fuuf. Ama wax na fii, damay bañ a dugg si ay détails. Ama wax na fii, Modou Lo wax na fii, Gris Bordeaux wax na fii, Boy Niang wax na fii, yooyu yëpp day indi réeroo. Li may envoyé message bi mu lay jox ni sa Lutte TV mooy waa Pikine, bu leen alal boole.
Kontaan ci yow.
Pikine, bu leen alal boole. Ah, ndax alal doo ko yóbbaale mukk ci biir bàmmeel. Te kuréel gi leen Yàlla boole waa Pikine, ñu bokk ndey bokk baay, Pape Diop Boston nekk fi, Falaye nekk fi, Balla Beye numéro 1 nekk fi, champion yi nekk fi, Mansour Diop nekk fi, Pala Diop nekk fi, Jules Balde nekk fi, ñu bokk ndey, bokk baay, bokk Pikine, bu leen alal boole.
Merci, jërëjëf.
Lamb jaru ko waaw.
30 yàggatul, incha Allahu rabbi. Li mu yaakaar dina ko nax. Day sumeeku, ma sumeeku, ñu taxaw ci géew bi. Bu arbitre sifflé, man du ma xaar. Combat boo xamante ni combat bu am importance, fu mu combat bi di yóbbu man laay gis.
Non, liggéey na nag, mais amul doole. Lac Rose lu mu duy naka xeeb. Damaa liggéey, damaa liggéey, bari wax la boo si ma ko mu feeñ mooy dëgg. Jour si maay gën a jekk, maay gën a rafet, maay bëri. Li ma koy laaj mooy bu mu fi abandonné rek kon contre Moussa Ndoye.
Kër Yaay Joor Ameublement mooy la solution. Yéen ñi doon jooy ay meubles yu baax te raar, Kër Yaay Joor Ameublement andil na leen ko fii ci Sénégal. Mi ngi nekk Guédiawaye, en face Caisse de sécurité sociale ba. Lépp luy salon yu musul am fenn am na foofu. Chambre à coucher de dernière génération am na ci Kër Yaay Joor Ameublement. Waaye suñu table à manger nag moom leneen la. Matériel de bureau boo mën a soxla rek am na Kër Yaay Joor Ameublement. Kër Yaay Joor Ameublement dafay jaay ay vase, façon moquette boo bëgg rek am na Kër Yaay Joor Ameublement. Ay pot de fleurs, lépp loo gis ci Kër Yaay Joor Ameublement, Sénégal fii la ñu ko defaree. Kër Yaay Joor Ameublement mi ngi nekk Guédiawaye, en face Caisse de sécurité sociale ba. Mën ngeen ñëw woo ci 77 274 49 14 wala 76 514 62 62. Suñu page Facebook ak TikTok, Kër Yaay Joor Ameublement, satisfaction totale ngay am foofu.